Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadin baajatul bahai wa diyai, wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yu tedd yi dañu bàyyi xel ci àddina bi, del siwaat nañu ci sunu émission bii di Al Fatwa, ñu ci jàngalante ñun ak yéen mu jëm ci mbirum sunu diina, nekk ci numéro bi nga xam ne moo mujj ci année 2021 bi, ñu war a dem ci année 2022. Ñuy ñaan Yàlla ñëpp rek fekkee ko incha Allah, comme niñ ko fekkee ci année 2021 bi. Di ci jiital nag nga xam ne mooy kër gi, nga xam ne PDG bi ak nga xam ne mooy DG bi ak nga xam ne mooy coordinateur bi ak personnel bi nga xam ne ñëpp ñu ngi fiy liggéeyee. Yal na Yàlla barki bi wasaare wu ci Wasaare TV ak Wasaare yëpp. Mu mel ni nag tey ñu dem ci bunt bu ñuy wax jàngale ay ndox yoo xam ne ni nit ki dana ko war a jëfandikoo bu jëmee ci li nga xam ne mooy jaamu Yàllaam. Mu mel ni waxoon nañ la ne la ndox bu fekkee dafa soppeeku ci melokaan, soppeeku ci xet, soppeeku ci cafka, bu boobaa ndox moom mënatul laabal li nga xam ne mooy boo jëmee ci mbirum ibaadaat, mooy jaamu Yàlla. Ndox yooyu nag tey ñu bëgg a wax ne iza ta'ayyanati najasa, su fekkee ne yére bi nga sol da nga gis ne fii sobe mu ngi fi, mooy place bii daal sobe moo ci nekk, bu boobaa xusila maaluha, place ba dong ngay raxas. Waaw, waaye bul raxas nag yére ba yépp su fekkente ne man nga ko. Waaye lii la sa diine may daal mooy place ba nga xam ne la sobe sa nekk, dal di ko raxas, sobe sa dal dañ, nga mën a sol yére bi, man koo jaamoo sunu borom. Waaye fa inil tabasat xusila sawba kulluha, su fekkee nag yére bi daal xam nga ne sobe ngi si, waaye xamoo nag fan la nekk si biir yére bi, boobaa malaan ma yépp ngay raxas, malaan ma yépp ngay fóot. Ana nan lañuy fóotee malaan mu am sobe? Ndox kese lay doon. Ndox ma du xet ga du soppeeku, melokaan bu soppeeku, cafka ga du soppeeku. Noonu la ñuy fóotee malaan moo xam ne dafa am sobe. Waaye sama malaan mi am na sobe, nga indi saabu jënd ko sa boutique ba, wala nga indi omo, ne mu ne taxul sobe sa dañ. Sobe dong lañ mën a wax ne ñetti bërigoy ndox mënu koo, ñetti bërigoy ndox yu ànd ak lu dul ndox mënu koo setal. Sobe dong ngay gis benn kaasab ndox boo xam ne nii kaasab ataaya la, te nga xam ne ndox ma benn si cafka ga wala benn sa xet ga wala benn sa melokaan ba soppeekuwul, kaasab ndox boobu mën naa fóot malaan moo xam ne nii am na sobe. Kon daal ngeen bàyyi xel ci ne malaan daal su fekkee dafa am sobe te xamuloo fu sobe si nekk si malaan mi, boobaa yére ba yëpp ngay boole raxas, yére ba yëpp ngay boole fóot. Su fekkee ne da nga xam ne nag fii la malaan, fii la sobe si nekk, bu boobaa fa mu nekk rek moom ngay raxas, sobe sa dal di jeex. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jigéen ju ñuy wax Xawlata bintu Yasaar dafa wax ne: yaa Rasulullah, laysa lii ila sawbun wahidin. Ndaw si dafa ñëw si yonent bi ne ko awma bu lu muy benn yére bii, wa ana ahidun, te man dama gis regal, te dama koo gis si malaan mi. Kon malaan mi dafa taq si deretu regal bi. Loolu la Xawlata wax yonent bi: benn malaan laa yor, te malaan mi dama si gis regal, te regal ku ne xam na ne deretu sobe la. Yonent bi ne ko fa iza taxarti faxsili, su fekkee dem nga ba regal bi set, faxsili, raxasal mawdia dammi, palaasu deret ba, su ma sallaa fii nga door a julli si malaan mi. Loolu la Xawlata waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu ci déggee mooy nit ki malaan mi mu yore moom dong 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 dong, xam ne amul meneen malaan te sobee ngi si, balaa mën a julli dafay dem Raxas malaan moomu ba pare door a mën a julli. Waaye sobe lu mu nekk, ndonte benn yére nga sol, waroo mën a jullee ak awraw neen. Kon ala kulli al nga raxas malaan mi door a mën a jullee malaan mi. Naka noonu ndaw si gis régal it ci malaan mi tamit lu mooy mel ne malaan mi bu régal bi daggee mu dem sangu ji sangum farata, raxas malaan mi comme ni ko yonent bi waxee Xawlata ibni Yasaar wala Xawlata bintu Yasaar, mu door a mën a dal di sol yére ba, dal di si mën a julli, dal di si mën a def li nga xam ne mooy jaamu boromam. Borom téere bi nag ne waman sakka fii isaabati najasati. Kon da nga toog rek sobe laal la, fa in asaabu shay'un sakk fi najasatihi, li la laal nag ngay sikk sàkka ndax sobe la wala du sobe, fala nadaxa, bu musa def ndox, maanaam bu musa wis dara pour dañ ne sobe si dañ, ndax daf la laal mais xamoo lan la, mais yaa ngi sikk sàkka ndax sobe la wala du sobe. Boobaa li la sa lislaam may te sa fiq may la ko te boroom xam-xam yi jàngale ko mooy bul sa wis dara, ndax sikki sàkka la, du loo xam ne lu la wér la. Bu fekkoon lu la wér la maa ngi ciy ñëw. Waaye nag wa man tazakara an najasata wa huwa fi salaati qataa ila an yaqafa xurujul waxti. Su fekkee nag da nga am loo fàttaliku muy sobe soo xam ne nii fàttaliku nga ko mu nekk ci sa yére, benn muy mbub mi wala muy tuboy ji, waaye yaa ngi ci biir julli, boobaa da ngay dagg julli ga, da ngay dagg julli ga, ndax julli ga booba rek la julli ga yàqu. Boo continuer yi la fay nekk mooy xaba an mansuran, mooy pënd bu wasaaroo, te pënd bu wasaaroo amul njëriñ. Kon julli ga ngay continuer di ko def amul benn njëriñ, Yàlla accordé wu ko, Yàlla nanguwut ko, du ko nangu te du ko boole sa julli ya ñuy nangu ëllëg yowmal xiyam. Kon daal su fekkee ne danga nekk ci biir julli fàttaliku ne yow mii amee nga sobe sa benn sa yére yi nga sol, nee na julli ga dagg na, julli ga dagg na, daggal julli ga. Boo ko daggee dagg na, boo ko daggul julli ga dagg na. Kon nag mooy la xataa na ko dagg. Waaye mu ne ila an yaqaafa xurujul waxti, lu mooy nag nga ragal ne boo fi daggee julli gi dem di dindi sobe ci say malaan mi, boobaa waxtu yi mën naa génn. Na waxtu ñaar la, muxtaar ak dururi yu. Muxtaar dañoo tànn nga def sa waxtu wa. Dururi yu mooy loo xam ne nii yéen amoon nga empêchement, empêchement ya nag bu fekkee dëppoo na ak diine, bu boobaa léegi nga bañ koo def sa waxtu wa, ndax bàyyi ba waxtu wa nga xam ne moom la ñu tuddi daruri yu ñëw nga def ko fa. Loolu mooy ñaar yi nga xam ne nii bëgg nañ nit ki julli ko si waxtu si julli wa, maanaam muxtaar moo fa dañ koo tànn nga def ko fa. Daruri yu mooy loo xam ne ni amoon nga loo xam ne gàllankoor la ba tax mënoo koo def julli waxtu ba waxtu wa jotee, kon def nga ko si loo xam ne ni ak lor la. Bu boobaa bul dagg julli ga, continuel noonu ngay def. Waaye mu ne waman sala, ku julli biha naasiyan wa tazakkara ba'da salaami aada fil waxti. Nee na nag ku julli ak julli ba pare fàttaliku ne yow mii amoon nga sobe, julli gi nga julli yére yi nga sol amoon na sobe, waaye loolu nag yaa ngi ko fàttaliku gannaaw boo xamee ne nee nga asalaamu aleykum ba nga xamee julli ga terminé na, boobaa aada fil waxtu, julli ga da koy baamu si waxtu. Luy baamu waxtu mooy bu waxtu wa paree julli ga léegi baal nañ la ko, jéggal nañ la ko, waaye fekk waxtu wa parewul nag jeexagul da nga koy baamu waxtu wa. Waaye su fekkee ne waxtu wa jeex na, boobaa léegi mën nga ko bàyyi. Loolu la ci borom téere bi jàngale. Mel ni duggaat nañ ci li nga xam ne mooy al wuduu, nga xam ne moom la ñuy tuddee ku bëgg a dem jàppi. Am na juróom-ñaari farata yoo xam ne nii nit ki war naa xam njàpp li ne lii juróom-ñaar la yoo xam ne nii da nga ko war a def ci biir njàpp li. Ba sa njëkk mooy anniyatu, mooy yéene. Kuy jóg di jàppi war ngaa wax sa xel ne maa ngi fas yéene dem jàppi. Wa xaslu wàcci, bankal sa baaraam. Ñaareel ba mooy raxas sa kanam, booba farata la. Wa xaslul yëddee ni raxas sa ñaari loxo lil mirfaqayni ba si concu ba, kooku farata la. Wa masu rasi, masa sa bopp Waaye dem ba nag moo nekk farata, waaye dëpp ba sunna la, kooku itam ci farata la bokk. Wa xaslu rijlayni, raxas sa ñaari tànk, lil kaxbayni, ba si doojoor ba, kooku it farata la. Wa dalku ak ragg, mooy bi ngay jàpp da ngay ragg, waaye doo sotti rek, déedéet. Loolu nag dafay dem si ñi nga xam ne dañuy jàppee si robinet, ubbi robinet bi tiimale ko si sa kaw loxo bi wala sa kaw tànk bi, di sotti di sotti di windeelu tànk ba wala loxo ba te raggu la. Boobaa léegi bàyyi nga farata, te ku bàyyi farata si biir njàpp, njàppale dootu wér, te njàpp bu wérul doo mën a julli, ndax boo sa jullee amuloo jàpp. Njàpp moom mooy farata, tiim mooy sunna. Te la ñu bëgg nga def farata balaa nga def sunna, ndax mënoo dem ci borom bitig bi, dégg nga maam, leb fa te fekk yaa ngi fa yore bor. Mënoo dem ci borom boutique ba ne ko jox ma te fekk yaa ngi fa yore bor. Kon ñu ne bor du am rakk, rakk mooy sunna. Bor ba nag boo ko fayee def nga li nga xam ne mooy farata, ndax fay mooy farata waaye leb du farata. Kon nag ragg bi ngay ragg dafa nekk loo xam ne farata la, soo ko bàyyi jàppal du wér. Wala mu waalaatu ak méngale, te mooy jógee si li dem sa lëlee, li ci topp war see topp. Waaye su fekkee dañ la yéeneel nga yéene ba nga paree nga dem raxas tànk, tànk topp ci ko yéene, déedéet. Boobaa nag méngale gi nga koy méngale loola mooy farata. Waaye su fekkee ne da nga koo jaawale, boobaa bàyyi nga farata, te mooy jaxase ko, ndax cuquti fële cuquti fële, boobaa loola duut farata, te ku bàyyi farata si biir njàpp, njàpp la du wér. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de lu wax ne ci hadis boo xamante ne nii wax nañ ko ci problème mu muwaalaatu, mooy méngale, ne yaa ayyuha alladina amanu isa qumtum ila salati faxsilu. Mu dellu waxaat ne si hadis boo xam yonent bi moo ko wax: innamal ahmalu binniyatin wa innama li kulli imri'in ma nawa. Maanaam ku la ne la njàpp fan la ñëw si alquran, alquran wax na ko. Am na si ñoo xam ne ni dañu la waaw sëñ bi, njàpp moom fu ko Yàlla wax? Yàlla ki fi mu ko wax bari na. Iza qumtum ila salati faxsilu wujuhukum, loolu benn la si, mooy soo jógee jëm si julli raxasal, ragal, raxasal say tànk, ragal say sa bopp, ragal say loxo, ba nga xamee détail dugg na nag, ndax détail moo ñuy yóbbu pour mën a dégg ñu alxuraan. Waaye su fekkee alxuraan dafa tënk te détail yu ñu mën ngaa jaxase, wala boog te laajtewu la itam mën ngaa jaxase, mën ngaa bëgg a wax loo xam ne ni amoo sa xam-xam. Te nit ki balaa wax si xam-xam dafay xam lan lay wax, ndax xam-xam dañ ne pour nga xam door a wax. Waaye su fekkee xamuloo ni da nga wax, boobaa mën ngaa jaxase. Bokk na sa sunnay njàpp ya xasul yedday ni raxas sa ñaari loxo lil ko ay ni ba si ñaari tukku njare yi, loola sunna la, du farata. Inda suru'a yi booba nag mu ngay commencé fa ngay commencé, maanaam ba ngay tàmbali foofa lay tàmbalee. Wal madd madatu gàllax ndiku sunna la. Wal istinsaaxu sorox ndiku sunna la, mooy fab ndox dugal sa bakkan bi génne ko, loola mooy sorox ndiku. Wal istinsaaru fiiru ba tey itam sunna la. Waraddu masir ras delloo masa bopp, te mooy naaloon dem ba mooy farata, waaye retour ba moom sunna la, fi nga koy mën a déggee. Wa masul usnayni masa sa ñaari nopp yi moom itam sunna la. Wa taxjidul maadi wa tajjidul maa yi beesal ndox lahuma ñeel leen, te mooy nopp ba ak masa bopp ba, ndax bi nga defee masa bopp rek moon nga faa continuer dal di masa nopp ya, waaye demaan nag ci satala ba dal di tooyalaat sa loxo ñëwaat ci nopp yi dal di ko masa, loolu mooy tajdiidul maa yi, mooy da nga weesalaat ndox ma, loolu itam sunna la. Wa tartibu baynal faraidi taftale diggante farata yi, loolu itam lislaam may na ko, mooy seet li nga xam ne ay farata la ci biir njàpp li nga def ko ba pare wëlbatiku def li nga xam ne mooy sunna, loolu itam tartib bi nga koy def te mooy taftale bi, loolu itam sunna la. Ba tax na loolu lañ ci bëggoon a indil comme leeral ci gannaaw boo xamee ni waxtu wi xoj nañu. Liñ ci leer ci Yàlla, li ci lëndëm ci gàtt xam-xam la ak ñàkk fasa, waaye liñ ci jublu rek mooy leeral. In uridu ila islam mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.